Bokk na ci li gën a yombal sag dem ak dikk ci réew mu mel ni réewum Canada mooy nga mën a dawal. Ba tax na seen école de conduite Kabir yombalal na leen ko ngir ngeen mën koo jàng ci lu yomb. Auto école Kabir doon école bu tegu ci base yu leer, di jàngale ci programme SAC. Cours de théorie bi dinañ ko jàngale en ligne. Boo ci noppee daldi teew ñu jàngal la pratique bi. Programme bi nag dinañ ko def ci ñeenti phase. École de conduite Kabir dinañ def itam cours de renforcement, maanaam ki yor permis réewam bëgg koo soppi ngir am permis Canada. École de conduite Kabir nee na paiement bi da leen koy yombalal, mën naa nekk ba 6 yoon. Seen adresse moo ngi nekk 1050 quai de Poirier Ouest, Longueuil, wala nga woote ci seen numéro téléphone bii 514 912 6479, wala nga yónnee message ci seen adresse email kabirconduite@gmail.com. École de conduite Kabir ñoo ngi leen di ñaanal mucc ak jàmm.